Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalal ci seen chaîne Sylla Ndanane Techno, muy chaîne bi jóg ngir tasaare leen lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Tey nag vidéo bi ñu leen indil mooy naka ngay def ba installer sa WhatsApp. Moom mooy bu fekkee da nga am téléphone bu bees wala sa WhatsApp yàqu, naka ngay def ba installé waat ko, ndax ñu si bari dañuy jël seen téléphone di ko jox ñeneen ñu leen koy installé, te loolu bu fekkee seetaan nga vidéo ba mu jeex, yaakaar naa di nga ko mën sa bopp te mooy gën a yomb tamit. Kee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Ah, loolu lu yomb la, da ngay am Play Store, nga télécharger Play Store. Boo ko télécharger, boo kii da ngay dem Play Store du moins nga installé WhatsApp. Boo ko installé ba pare, wala ñu envoyé la ko xandeer, bu la ko envoyé, bu ñëwee ba WhatsApp bi ñëw, nga dugg ci biir WhatsApp bi. Léegi boo duggee ci biir WhatsApp bi, da ngay bës fii, fekkee WhatsApp simple la, bu fekkee yeneen WhatsApp yi tamit, fu wert fi rek ngay bës. Boo ko bësee, muy nii la fi ngay bindee sa numéro téléphone, nga def sa numéro. Léegi boo defee numéro ba pare, da ngay bës fii, da ngay bës fu wert bi muy suivant bii nii, nga bës. Léegi boo ok, da lay laaj pour nga continuer wala pour nga modifier, nga def ok, nga def ok. Léegi boo defee ok, dañ lay envoyé benn code. Code bi nag, bu fekkee numéro dafa nekk ci téléphone bi nga koy dijjee, dañ la koy envoyé directement. Bu fekkee nag nekku ci, da nga kaa def ci beneen téléphone bu ndaw. Man sama téléphone bu ndaw bi ci laa ko def, ci lañ lay envoyé message bi. Boo defee nga def sa, nga def, nga xool code bi, nga bind ko. Waaw, boo jëlee bu la ko, bu fekkee dañ la ko, dafa nekk téléphone bu la ko, dañ la koy envoyé directement mu jàll. Bu fekkee nag dafa nekk beneen téléphone, da nga koy jël nga bind ko. Boo ko bindee, su fekkee sa WhatsApp sécurisé woon nga ko, daf lay indi beneen code boo xamante ni si code de sécurité bi la. Man sama WhatsApp dama ko sécurisé, bu ko defee kenn du la mën a pirater. Léegi nga def sa code boobu. Léegi boo defee sa code de sécurité, après nga def continuer bi suuf. Waaw, gis nga, boo defee continuer, après nga def autoriser, autoriser. Léegi daf lay indil pour nga bind. Comme man Sylla Ndanane Techno la, damay ñëw rek bind sama tur, mi ngi def cee nekkoon. Damay ñëw rek def fii suivant. Boo defee suivant rek dem.